Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 6 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru avril ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri naar wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku taxawal weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, dees na ko jéggal la mu defoon ci bàkkaar. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaba, gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 3, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5 yu toftal 40 saa ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5 yu toftal 40 saa ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 2, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 3. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 8, di so 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 8. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 30 simili ak 5, waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 2. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.